Billaay, Sénégal, Sénégal moo neex. Man, Macky Sall lan la uti ak Salif Sadio mii? Loolu laa bëgg a xam. Macky Sall groupe bi bandim la yor, Salif Sadio amee groupe am, ñoom ñaar yëpp di doon ay rebelle. Salif Sadio di xeex independent, Macky Sall di xeex par force dama la naa jiite te mënu leen ci dara, sa mandat jeex na. Macky Sall moo gën a doon rebelle fi ñu toll nii sax ka Salif Sadio. Ba pare Macky Sall ànd seeg ay seen sëriñ soos. Hee, allahu akbar! Sénégal doo leen dem jaamu Yàlla te bàyyi sëriñ si ngeen a jox seen 1000 francs, seen 2000 francs, ngeen def ko seen mbokk yi wala ngeen def ko seen ndey, seen baay. Yéen sëriñ si ngeen ne ñoo leen naa yóbbu si Yàlla, ñii yóbbuwuñ leen si Yàlla, ñii safara la ngeen naa yóbbu, ñii ñoo leen naa njëkk a dugg safara sa yéen lu si gën a dee. Ngeen ne ñii ñoo leen naa wanal Yàlla. Yow jàngu bi ñu nga xam ne ni gëmuñ Yàlla, ñoom gëm ne Yàlla waaye chrétien leen, duñ ay jullit. Te yéen ngeen ne ñii ñëpp ay jullit ngeen, chrétien yi mun a génn jàkkaarloo Macky Sall ne ko lu ngay def ni kenn àndu si. Seen ñoo leen yaakaar nga xam ne ku leen ni xaax yéen ngeen bugg a rey seen bopp, bugg a rey seen bopp bi ko ndax ñooñu. Te ñooñu tey ñu ngi leen a rey depuis ay at, ñu ngi leen a tër di rendi di dàq ngeen a génn Sénégal, njëg bi di seer. Amul benn sëriñ boo leen naa topp bu mun a génn wax ak Macky Sall. Bala maa dee nga naan sëriñ si yëguñ ko, sëriñ si wax nañ si suuf. Lan mooy nday wax si suuf? Waxkati suuf naa fekk la.
Naby Vision.
Ku la dàq wax si suuf moo la gën a doon naa fekk. Wax da nga koy ñeme. Sooy wax dëgg, amul loo seen nëbbu, amul loo seen wax si suuf. Soo amee nit koo war a wax dëgg, nga mat ko kilifa, nga ne yow mag nga, mag bu responsable nga, looy wax si suuf? Loolu mooy naafeq. Dem leen ngeen jaamu Yàlla, dem leen ngeen dimbale seen ndey ak seen baay, dem leen ngeen jàkkaarloo Yàlla yéen seen bopp. Ku nekk Yàlla daf la fi andi nga def sa liggéeyu bopp. Ngeen nekk fii topp sëriñ si, ku ne sëriñ bi baaxut ngeen jàpp ko saaga ndeyam. Seen sëriñ si amul benn njëriñ. Sëriñ soo leen topp ni ku la dàq sol nga di xaftaan Sénégal moo la dàq fen. Sénégal yeewu leen. Xool leen Europe dafa développé, est-ce que sëriñ développé na ko? Déedéet, sëriñ amul fi. Amérique ah ban sëriñ moo ko développé? Sëriñ dafa nekk. Sénégal a ngi noonu di ndool. Bala maa dee nga naa kii moo puus géej gi, kii moo eeg si kaw géej gi julli fa, kii moo wàccee mango bi, kii moo eeg ci waxi daanu garab yooyu noonu ngeen gëm. Dem leen jaamu ji Yàlla. Wala ngeen man de su ma nekkoon Sénégal mu leer ma ne man sëriñ bii laa topp. Nu Sénégal di demee nii 10 at yi yëpp waxuñ si kenn ñi mu see génn ŋaang gémmiñam. Billaahi ni ko doon damay xàcc génn jógee muslim, jógee si jullit dem ci christian, ndax ñoom ñoo fa nekk di wax dëgg. Ah, Yàlla ku wax dëgg la bugg de, kuy àtte dëgg te ñeme ko la Yàlla bugg. Waaye seen sëriñ si, sëriñ bi wax na, sëriñ bi de yëgul ko, duul yéen a mën a fen. Sëriñ si loo leen def yëg nañ ko. Suba ba ngoon ñu ngi si seen biir néeg yooyu, ñoom ak seen jabar yi di def lu leen neex, di gis lépp. Nga naan sëriñ bi yëgu ko, ah dem na fa way duul duul ak ay sëriñ. Macky Sall nañ ñaaf ndeyam génn Sénégal. Macky Sall moo gën a garaaw Hitler. Macky Sall dafa bon xol. Macky Sall dafa mën a fen. Macky Sall puus na élection Sénégal fu ñu toll nii ba pare joxul leen benn bés mu jëm 2 at, 3 at, 4 at mu toog di jiite. Lan moo gën a garaaw coup d'état bii nii? Coup d'état bii lan moo ko gën a garaaw? Te tey CEDEAO ñu ngi ne tekk noppi, kenn waxu si. Mag yu ñàkk jom yi nag ne leen Afrique leen fa nekkal, seen bopp ngeen fa nekkal, doomu xaraam yi. Tey léegi su militaire jogoon dem téegal ndey Macky Sall génnee ko fa jël réew mi, CEDEAO bind seen paper bu nganda tey si àdduna bi. Loolu du naa fekk li Macky Sall def lan moo ko gën a garaaw? Di rey ñaar depuis Macky Sall toog ba léegi mu ngi rey kenn, benn CEDEAO kenn mosu leen ko dégg mu wax si. Nobody. Macky Sall dafa yàgg def lu bon te Sénégal yi bàyyi si xel. Ñoom Cheikh Béthio Thioune yu dee sax Macky Sall mosal na leen kaso bala ñoo dee. Léegi militaire Sénégal man lu mën naa laaj ci ñoom seen armée bi, dañ leen fal ngir Macky Sall wala dañ leen fal at bu jot ngeen ñëw def independent duggaat seen place, at bu jot ngeen génn pëndal nit ñi, puub fa doxat fa sonnal nit ñi ba pare bloqué yoon kenn du mun a dem liggéey. Yéen dafa mel ni loolu rek lañ leen fayee, at bu jot benn yoon ngeen a génn dem def independent duggaat. Yéen seen liggéey yomb na de. Moo tax sooy naa wax ne Yaya Jammeh dictature la. Gis nga Yaya Jammeh toog na 22 at musuta puus élection ni Gambie, te Yaya Jammeh musuta tëjandoor 2000, 2000 personnes la même temps. Yéen kan mooy dictature bi? Ana Macky Sall mu daan ooyee démocratie. Macky Sall ba pare Macky Sall at bu jot mu ñëw nax leen dialogue, Dem duul ay duulam ba pare, su ko neexee def lu ko neex ba pare continuer. Macky Sall mel ni yaayam moo ëmb Sénégal 9 weer, wasinal ko ko ne ko jëlal. Sénégal mel ni amut ay mag yu responsable di ko seetaan. Day xaj Yaya Jammeh laa la xaj Yaya Jammeh pouvoir mi moo gën Macky Sall. Moo tax suñu waxee ñu naan da ngeen a saaga Macky Sall. Macky Sall saaga ko moo gën a ndaw si liñ koy def. Suñ ko mënoon a jot cucum la ñuy dagg biiral jabaram bàyyi ko. Macky Sall lu ñuy def moo raw saaga ndey, di rey, di tëj, ñiy daw génn Sénégal, kenn toggatu fa. Sénégal yi ñu nga daw fees peg Gambia, ñu nga daw fees peg Guinée, Mali, ñi ñu ngi ci Amérique, ñiy daw ñëw Europe, nekk Europe mënuñoo dellu woon ngir lan? Benn nit, Macky Sall, ku arrogant gën a ñaaw ndey Sénégal, biram buy ngelaw yi puub doxoot kese la. Xam naa guddi bi dina sonal ma Madame Faye Sall. Yéen kooku ngeen ne kooku ngeen naa seetaan naa mu continuer nekk ak ay Macky Sall. Da ngay xool ay nitam sax ñuy wax sax, da nga xam ne ñii dañuy duul duul. Xam nga nit kuy fen maa tay fen yuy non. Man Macky Sall dem bu mu annoncé mu ne moom toxal na élection yi si lu ko neex, moom si lu ko neex, ah di ul ay lay si lu ko neex la def, pousse élection yi ba pare boole ko arrogant, wuññeeku ndànk gi nga wuññeeku mboom noonu. Bu mu waxee ba jeexal bay wuññeeku bi di dem. Non, suma xol bi jeex na foofu ba léegi. Loolu moo ma teree sangu depuis démb. Oh Sénégal, Macky Sall de moom kese mooy takk tubéy bii Sénégal. Lu mu bugg Sénégal da koy am par force, mu neex Sénégal yi, mu naqari leen. Macky Sall moo am fit jàkkaarloo Sénégal yi tey ne leen fii élection du fi am, ba pare joxul leen bés pour seen élection yi, joxul leen bés. Hee, allahu akbar! Eh Sénégal, Sénégal yàqu na. Alhamdulilah, ñun Gambie nag buñ amee démocratie bu gën bu Sénégal, comme que Yaya Jammeh moo leen daan wax dictature la. Ñun Gambien si de lu métti métti métti, soldat yi dañ nga daan dégg coup d'état neen, attaque neen, fetal tàkk na. Waaye Macky Sall mu ngi leen naa rey 10 at ak lu teg, amul benn militaire sénégalais bu jéem a jóg wax Macky Sall arrêté. Yéen ngeen ne da ngeen naa ñaf seen ndey dem di garder Gambie. Loolu naa garde Gambie, ban problème leen am? Ñun ñu am suñu démocratie, yéen amul leen ndey démocratie. Tey yéen a ngi nii seen élection bi, depuis ngeen am indépendant ba léegi mosuñ ko puus. Ba tey doomu xaraam bu ñëw barki démb puus seen élection yi ba pare taxaw di wax ak yéen di duul mu leen benn Karim Wade mu nga xam ne nii 10 at mu ngi génn Sénégal, doom yi Sénégal yuy dee, njëg bu seer bu nekk Sénégal, courant bu seer, lépp lu métti lu nekk Sénégal, Karim Wade mosu see bind. Tey ñu ne ko bokkoo ci élection, mu def ay clip kalam moom Macky Sall ñëw pousse seen élection. Yéen Sénégal ngeen toog di ko xoolaat. Yéen ngeen ne da ngeen am démocratie. Léegi soo leen paree nag topp télé yi ak TikTok bi di duul di wax. Yéen ngeen ne yéen ci dëkk démocratie ngeen nekk, ngeen ne ci dëkk bu correct ngeen nekk. Dictature bu gën a ubbi lëfal ndeyam, gën a soxor fu ñu toll nii ci Afrique ak Europe af ci àdduna bi, Macky Sall. Macky Sall mii la. Yéen ba tey ngeen toog fii ngeen ne da ngeen a gàdde ndey Gambie, katt leen seen ndey. Yéen ma militaire Sénégal ngeen ñëpp ndey dem dog koy Macky Sall mu génn seen palais bi, bàyyi seen nit ñi ñu muy rey te ngeen bàyyi suñu dëkk bi topp foo dëkk biir a xale jigéen ñi. Ngeen da ngeen ñoo garde. Ñun ñu am démocratie ñun.